Fas la guy faj néew kàttan ba mu wér pëlëng. Yëkkati kaamil jox ko maamam Serigne Sidi Muxtaar, mu yëkkati fas gi jox ko, xamal ko ni fas gi dina faj néew kàttan. Serigne Saliou Mbacke, sëtuk Serigne Sidi Muxtaar bi, loo ñuy wax tey ci fasu néew kàttan?
Waaw, fas gi, képp koo xam ne suñu borom subhanahu wa taala dogal na ne yaa ngi Sénégal, xam nga lan mooy njariñal fas gi. Fas gi nag, li muy saafara mooy awrawu lax, awrawu nooy. Képp koo xam ne boo dee jot rek soxna ngay gaaw a àgg ak lépp lu jafe-jafe néew kàttan, boo takkee fas gi tàggoog moom. Li ko tàmbalee feebar boo xam ne si jumbax la tàmbale ba si tànk yu metti, muy rein, muy lépp lu mën doon rek, boo takkee fas gi tàggoog moom. Fas gi nag, la ma ko yàgg a waxee, ñett ñoo xam ne bokk nañ bokkuñu, bu ñëwee ne ma sëriñ bi la ñu waxoon ci fas gi gisuñu ko, ma bàyyee joxe fas gi. Te fas gi nekk na loo xam ne lu ñu garanti la. Képp koo xam ne jëflante nañ, incha Allah rabbi, sa xol dina sedd si néew kàttan. Jërëjëf.
Ndonoy maam yi la, ndax Serigne Sidi Muxtaar moo ko yëkkati teg ko ci loxoom sëtam bu tedd bi di Serigne Saliou Mbacke.
Yow xam naa ne yëgoo leen ko woon, moo tax waxoo leen ko fenn. Est-ce que xam ngeen ni entre 2013 ba 2022, li Sénégal di ñàkk ci or ñu koy jële fii ci Sénégal di ko yóbbu bitim réew illégalement, Sénégal dina ci perte 1500 milliards? Loolu yëgoon ngeen ko wala yëgoo leen ko? Mosuma dégg ngeen wax ko de, xam naa da ngeen ko yëgul. Est-ce que xam ngeen ni chaque année Sénégal, fii ci réewum Sénégal, dinañ fi génne 16 tonnes d'or brut? Loolu yëg ngeen ko wala yëgul leen ko? Loolu nag boo ko estimé dafay toll valeur u 400 milliards. Yëg ngeen ko wala yëgoo leen ko? Xam naa ne yëgoo leen ko de. Ma ni, est-ce que xam ngeen ni le Mbappé, maître Ngagne Demba Touré, nga xamante ne mooy directeur SOMISEN, ànd koog waa FONSIS, teg nañ benn projet bu nga xamante ni signé nañ convention ba. Convention ba nag ma ngay porté ci lan? Comptoir national d'or et de raffinerie. Loolu yëg ngeen ko wala yëgoo leen ko? Dégg ma ngeen wax ko de. Ma ni loolu xam nga la mooy njëriñam? Maanaam or bi ñuy dindee Sénégal, ñu koy defari fii ci Sénégal, parce que or brut lay doon, te or brut boo ko raffiné wul mënoo ko utiliser. Maanaam raffinerie boobu, au lieu ñuy dem ba bitim réew ñu ko fay defee di ko yóbbu suñu or ba foofu, suñuy bijoutier di dem di ko jëndaat foofu, di ko indi fii di ko jaayaat, comptoir boobu dañ koy teg fii ci Sénégal. Bu ko defee or bi buñ ko génnee ci Sénégal, ñu koy defaree ci Sénégal, suñu bijoutier yi mën koo jëndaat, mën koo utiliser fii ci Sénégal, dina ko jaayaat ñun sénégalais yi. Loolu yëg ngeen ko wala yëgoo leen ko? Dafa mel ni yëgoo leen ko, ndax dégguma fenn ngeen wax ko de. Mbaa xam ngeen ne bi ko Burkina Faso defee ci une année, moom récolté na 5 tonnes d'or yoo xamante ni ci biir réewam la ko récolté. Mooy comptoir national d'or boobu et de raffinerie. Burkina bi ñu ko defee 5 tonnes d'or, maanaam récolté nañ ko ci seen biirum réew, defar nañ ko foofu. Cameroun bañ ko defee 650 kilogrammes d'or, ñoom raffiné nañ ko. Loolu yëgoon ngeen ko wala yëgoo leen ko? Xam naa ne la Mbappé bu ci duggee rek, état du Sénégal dugg ci, maanaam suñuy jëndkat, suñuy bijoutier dootuñu soxlaati dem ba Dubaï di jëndi or di ñëwaat fi di ko jaay. Or bi génn ci Sénégal dañ koy defaree fii ci Sénégal, ñoom ñu jënd ko, defaraat ko, jaayaat ñu ko. Loolu yëg ngeen ko wala yëgoo leen ko? Loolu xew na fi de. Barki dem boo njaay lañ defoon signature convention projet boobu entre SOMISEN ak FONSIS, entre SOMISEN ak FONSIS. Xam naa nag ba peut-être yëg ngeen ko wala yëgoo leen ko, mais bu ngeen ko yëgoo rek yëgal naa leen ko, dégg ngeen naa leen ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, patriote yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare te di leen jox seen wàccuwaay, di wax xolu kulunaay yi dina waddati, ndaxte li tax muy wadd kulunaay yi moonoom bëgguñu réew mi di avancer, bëgguñu réew mi am changement, te changement bu ama am solo dafa am, ndax nattablewu leen ne ñun ñëpp dañoo judd fekk ñuy wax or ba ca Kédougou, waaye mësuñoo gis or. Ñii nga xamante si nii ñooy bijouterie yi, sama xel dem ci Maam Thierno bijouterie, dañuy importer ji or, dañuy dem bitim réew wuti or, te or bi di jóge fii ci Kédougou, ñu koy jëlee ci Kédougou di ko yóbbu bitim réew. Loolu nag désormais dañ na ci SOMISEN ak FONSIS ñoo lëkkaloo pour taxawal comptoir national boo xamante si nii dañuy defar usine boo xamante si nii day toggaat or bi, di ko saytuwaat, def ko ci comptoir national bi pour man koo jox suñu mbokk bijoutier yi, ñu mën koo defaraat fii ci réew mi, ba nga xamante si nii dootu jar ñuy dem bitim réew di jëndi or di ko indi. Ndax li nu yor ci or Li nu yor ci or, normalement war na noo mën a doy ba nga xam ne suñ doomi réew du génn bitim réew ngir jëndi or. Loolu nag signé nañu ko ci ndigalu président Ousmane Sonko, waaye ci ndigalu président de la République monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, jaarale ko ci maître Ngagne Demba Touré. Ñu signé lëkkaloo googu pour àndandoo pour créer comptoir national boo xamante si nii li ko tax a jóg mooy suñu or bi di des fii ci biir réew mi, suñu or bi suñu mbokk bijoutier yi nga xam ne ñooy defar or bi di ko mën a jariñoo fii ci biir réew mi. Ndax Sénégal gii ñu dëkk, suñ boroom dafay def ab or, waaye ñi fi liggéey or mësuñoo jariñoo ci orub Sénégal. Loolu nag mooy li dañ, mooy li ñépp bokk, ñépp jot ci. Fexe ba li ñu am ñun ci suñu biir, ñun doomi réew mi, ñu di ko dunde, au lieu ñuy jële or ba ca Kédougou yóbbu ko directement Europe ak Asie wala Amérique wala bitim réew rek. Ci gàttal, ñoom ñu di ko jariñoo, di ko liggéeyaat, di ko jaayaat suñu mbokk or yi, ñu koy indi Sénégal, doog koo jaayaat fii Sénégal. Loolu jeex na. Moo tax bijouterie yi, kontaan leen de, kontaan leen de. Ndam amati na, ndam amati na. Ngagne Demba Touré Mbappé defati na ndam lu rëy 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 rëy, ndax li kenn xalaatul woon ne dina mas a am ci àdduna. Ñun ñëpp, ñun ñëpp dañoo juddu dégg ñuy wax or ba ca Kédougou, or ba ca Kédougou, dañoo juddu dégg ñu di ko wax, waaye njariñam mësuñu koo xam. Tey jii ñu taxawal lu mel nii. Kon wax dëgg Yàlla, maître Ngagne Demba Touré, jërëjëf. Président Ousmane Sonko, jërëjëf. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, jërëjëf. Nii la rek, lii moo tax ñu fal leen, lii moo tax ñu fal leen, parce que or bi pour Sénégalais yi la, or bi pour Sénégal la. Kon su ngeen demee ba saytu ko ba bàyyiwaat ko ci doomi réew mi, ñu mar koo jariñoo, kon faaw ñu leen jaajëf. Lii lu am solo la, suma gaay yi. Ngagne Demba Touré, Mbappé defati na ko, Mbappé defati na ko, barke Alxuraanu Karim. Di ko remercier bu baax ci taxawaay bi nga xamante si nii tamit aussi mi ngi koy am ci mbokki patriote yi, képp koo xamante si nii nekk na ci ay tolof tolof. Keroog moo jëlal yaayu Fatima avocat, tey jii jëlalaat na avocat boroom réew mi. Kon jërëjëf maître Ngagne Demba.